Ginaar nan toog seen biir kër. Waaye bala nga lekk ginaar, day fekk nga am satisfaction bu am solo. Looloo tax Bada Diaw Production dëggale leen juróom benn grand combat, ndax combat bu ci nekk boo ko tuddee ne moo tax bii.
Waxal ñu dégg.
Ndax xam nga ne Jackson dafa bokk ci champion yi nga xam ne lu ne def na ko ci lamb.
Moom ak kan?
Ñàkk jariñu.
Allahu akbar.
Ñàkk jariñu, xam nga ne doomu aadama bi saa yu ñàkkee dina jariñu.
Dëgg la.
Waaye dañoo jël général bu Malika.
Waaw.
Boole ko ki nga xam ne mooy Buur Siin mool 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 moo xam ne diggante sukkar beeg xattar beeg mooyeleeg wen lépp lay bëre. Dina ko nag foog nga yem, mu ne déedéet.
Waaw.
Damay jël Rose Ndiago boole ko Alliance Baldé.
Ndeysaan.
Ma ne ko ndax foofu nga yem, mu ne ma déedéet.
Waaw.
Damay jëliwaat Dafa Leer.
Waaw.
Boole ko Alaaji Gaynde. Loolu nag mi ngi am le 25 décembre.
Waaw.
Baba Diaw Production tëgg ko xale bu yaru boobu.
Dëgg la.
Ndax damay wax ne bés bu ne ñu door toroxal doomu aadama ak dara jaam wala dooleem wala alalam.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye doomu aadama kenn du ko booleeg yaram toroxal. Tey bi mu duggee ci lamb jeeg léegi li fi wane mooy yaram teggin.
Bu mu la nee le 1er janvier.
Le 1er janvier dafay nekk boo xam ne 2 plus 2 égale 4.
Dëgg la.
Waaye 2 moins 2 égale 0.
Dëgg la.
Looloo waral ku ci daan nekk 4.
Waaw. Waaw.
Ku ci daanu nag 0 rek nga jël.
Ndeysaan, jërëjëf. Jërëjëf waay. Nee na Balla Gaye 2. Nee na Balla Gaye 2.
Assane Ndiaye golle jote. Baol Production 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 Assane Ndiaye golle jote.
Massa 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 Massa. Cinquième combat de la soirée bi nekk ci biir géew bi. Sixième combat na ngeen préparé. Papa Yade numéro 2 ak Fani préparé leen. Ay ca Quatre Far. Quatre Far a ngi nii, moo nekk à droite, ciir bu weex, ngemb lu xonq. Ay Gueye ah moom itamit ngemb lu weex la yor ak ceinture bu rouge, waaye moo takk nag brassard rouge yi. Kooku mooy fils de Mbaye Gueye. Ay ca Kébé Mayor Gueye, ay ca Nabir. Allo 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 allo. Ay ca woy. Allo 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 woy. Allo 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 allo. Allo.
Jeex. Allo, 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 allo.
Massa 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 Massa. Cinquième combat de la soirée bi nekk ci géew bi. Sixième combat na ngeen préparé. Papa Yade numéro 2 ak Fani préparé leen. Ay ca Quatre Far. Quatre Far a ngi nii, moo nekk à droite, ciir bu weex, ngemb lu xonq. Ay Gueye, ah moom itamit ngemb lu weex la yor ak ceinture bu rouge, waaye moo takk nag brassard rouge yi. Kooku mooy fils de Mbaye Gueye. Ay ca Kër Mayor Gueye, ay ca Nabir. Allo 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 allo. Ay ca woy. Allo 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 woy. Allo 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 allo. Allo.
Mariama Diouf Mariama Diouf ma ne la baliw fas taxul fas a raw fas nga ca kanam